Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka moom mi nga xam ni moo di député ci 15e législature bi, waaye nekk maire bu Agnam, jege lool kile di président Macky Sall, bokk ci ay bras droit am sax, mën nañ ne yëkkati na ay kàddu jëme ko ci ñi nga xam ni ñoo di ñaari ñi le di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba jàpp kile di premier ministre di Ousmane Sonko, waaye ak gouvernement bu yees bi le. Ba tax na moom Farba Ngom di député 15e législature bi le daal di xamle jamono guñ toll nii mën nañ ne dinaa tàcc bu baax a baax jëmee ko ci ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def ko ak xool nag bu fekkee ni Yàlla may na leen réussir bu baax a baax. Yàlla ji mooy kii nga xam ni mooy témoin sama kàddu yooyu le. Ba tax na mu daal di xamle jamono guñ toll nii moom sewe ndokkalul benn yoon jëmee ko ci ñoo nga xam ni ñoo di ñaari yi autorités yi yees yi ngir kat ñu daal di échec ci li nga xam ni dig nañ ko Sénégal yi lee. Ba tax na moom honorable député Farba Ngom, maire bu Agnam, daal di ginnaaw bañ ko invité mercredi émission bi la di Faram Facce foofee ca TFM ci ki nga xam ni moo di Pape Ngagne Ndiaye, moom foofu le mën nañ ne daal dina yëkkati ay kàddu ci ak laminam gile nekk jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoo di autorités yi yees yi lee, rawat na ki nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba jàpp kile di premier ministre di Ousmane Sonko, ci jamono gi nga xam ni gis nañ bu baax ni ñi nga xam ni noonu lañ bëgg a jubalee ci seen bëgg-bëgg li nga xam ni moo di Sénégal gile. Ba tax na mu daal di xamle jamono guñ toll nii moom député bi la daal di ne mu ngi saako bu baax a baax réussite bi daal di am, ndax kat su amee mën nañ ne réussite Sénégal yi yëpp la, waaye tamit rawat na ñi nga xam ne ñoo di APR, ñi nga xam ne ñoo di responsable APR gile. Donc moom nga xam ne moo di Farba Ngom daal di bokk ci ñooñ ñi le nekk député li nga xam moo di 15e législature, daal di ne xamle jamono guñ toll nii am naa yaakaar bu baax a baax ci jamono guñ toll nii Sénégal bi ñu gis dina nekk Sénégal bu gaaw ci li nga xam ne moo di développement. Waaye ca loolee mu ngi leen di jàppale ci lépp li nga xam ni ay projet yi nga xam ne ñoom nar nas nañ ko bu baax a baax, mu nekk projet yi nga xam projet yu ambitieux la. Waaye ci loolee mu ngi daal di ci yokk ne mën nañ ne mu ngi ñaan bu baax a baax ngir kat lépp lu mën a am ci li nga xam ni ci xol yi yees ak yu yell yi nga xam ni ñoom ñëpp dañuy war a bokk ñaan ngir kat ci vision bi nga xam ni ñii di ñi nekk ci nguur gi am nañ ko, ngir kat mu nekk ay li nga xam ni lu ñu daal di def lay doon, waaye tamit mu nekk ci quartier yi nga xam ni ci jëmale ko ci li nga xam moo di mim réew du Sénégal. Loolee damay xam ni Yàlla laa jël mu nekk témoin, maa ngi souhaité wu ma benn yoon ñi nga xam ne ñoo di autorité yi yees yi leen ñu daal di lajj ci li nga xam ni moom la ñu dénk dig Sénégal yi lee. Ba tax na bis mu ngi xamle bis bu loolu de amee, développement boobu ci mim réew du Sénégal dina tàcc bu baax a baax ci ak tàccu xol lool, waaye nag du mun a du fecc benn yoon, waaye kat dina tàcc bu baax a baax. Daal dina xamle moom nekk na ki nga xam ni ñaanul Yàlla mukk benn yoon ñi daal di lajj nag lu munta am, donte réalisation yi nga xam ne gis nañ ko bu baax a baax, mu nekk ay li nga xam ne lu ñu war a daal di taxawu la, lu ñu war a mën a jàppale la, rawatina askanu Sénégal yi nga xam ne ñoo leen fal te yaakaar ci ñoom. Ba loolee mu daal di xamle jamono guñ toll nii gis nañu bu baax a baax ak liñ mun cee jël bu baax li nga xam ni moo di ak ubbeeku bu yaatu jëme ci ñi nga xam moo di bénéfice bu am ci ñoom. Waaye nag mu ngi daal di éviter bu baax jëme ko ci li nga xam ne moo di kàddu yi nga xam ne daal di ko yëkkati moom Farba Ngom, nekk na kàddu yi am solo jëme ko ci askanu Sénégal, waaye tamit di continuer di dëggal bu baax jëme ci ñi nga xam ni muy profité bu baax ci yenn ci réalisé yi nga xam ni kii di ancien président bi defoon na ko di président Macky Sall. Kon nag daal dina xamle jamono guñ toll ni benn si nit ku nekk di Sénégal war ngaa mën a ñaan bu baax jëmee ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ngir kat seen vision bi nga xam ne moom la ñu partagé, muy nekk vision politique, mu nekk vision bi nga xam ni duñu am benn regret, duñu am leen li nga xam ni lu ñu leen di souhaité la ci li jëm ci wàllum échec. Ci loolee mu daal di xam ne jamono guñ toll ni amul benn yoon bi nga xam ni jël na ci ñoom ngir di leen yéene ñu daal di échec. Moom nag loolu la daal di xamle moom député maire bi lee. Bu leen di fàttee abonné, aimé, partager, commentaire, ndax kat lu fi information xibaar ñu leen kendil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.